Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Di sant Serigne Touba rek ak sëñ Darou Assane Ndiaye mi nu ci boole. Waaw, ak Cheikh Moustapha Diobé sunu sëriñ. Waaw, maa ngi ñaan ñëpp ñu fekkee ko ay déwéni déwén ci barke sëñ Darou Assane Ndiaye.
Moom macha Allah, sant Yàlla bu baax rek. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Dama sama xol bi daa sedd, mënu maa wax ci sëñ Darou Assane, ndax ñun lu am mooma. Waaw, lu nu am rek mooma. Yàlla na ko suñu borom fayal. Sëñ Darou daal moom amuñu lu ñu koy fayal, lu may bàyyi ko suñu borom rek. Lu nu am rek mooma, Yàlla na ko Yàlla fayal ci barke Cheikh Modou Moustapha. Waaw, sama xol daa sedd, mënu maa wax, kontaan ci rek nag. Macha Allah, ca kaw ca kanam rek nag, ba àjjana rek, incha Allah.
Ñooy samay roy teef fi tuubaate, xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf. Def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ko mu doon. Turam wasiiw na fi dunyaa dun ko
yàgg fi lool ak sëñ Darou Assane Ndiaye ca kaw ca kanam rek, macha Allah. Waaw, sëñ Abdou Khadir Ndiaye fi nekk sëñ Darou, suñu borom guddal fanam te yokku wéram.
Mbokk yi, ziyaare naa leen. Waaw, buñ gisee lii nag mooy set setal bi waa kër Seex Daaru Assane Ndiaye di def. Buñ xoolee de am na solo lool, ndax lu toll ne bisub Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu màgg bi nga xamante ne moom la ñu jublu si, def lu mel nii lu am solo la, di teertu gan yi, teral leen tamit, lii ci la bokk. Di ñaan rek képp koo xamante ne gis nga déguisement yi ñëw sa koñ, ñu set setal koñ yi, jël mbalit mi te teg ko ci kaw tali yi, ndax bu oto bi ñëwee mën koo jël.
Maaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waa kër Sëñ Darou Assane Ndiaye, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar baax baax, di leen baalu wax, di leen baalu wax bu baax a baax baax, di ñaanal xalifa Sëriñ Darou Assane, Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, suñu borom yàgg ko fi loolu te weeral ko. Di ñaanal Sëriñ Moustapha Ndiaye di sama sëriñ, suñu borom may ko wér ak wérle, may ko gudd fan ak wér gi yaram ci barke Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal ñëpp. Di leen jéglu bu baax a baax nag ci tardement bi, ndax wax dëgg Yàlla su ma sañoon naga ni fii ba suba man ak yéen ñeena koy bokk, waaye li ñuy wax daanaka diggante la, waaye maa ngi tuub bu baax, ma di leen jéglu yéen ñëpp nag.
Ñu naa ko Mor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur. Lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu ha dëggalal. Ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm. Ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful. Ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di siyaara bu baax, di siyaare waa Darou Ndiaye TV, yéen ñi nga xam ne yéenay taxawu bis bi. Di am kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax ci jataay bi. Yàlla nañ ko teewa at yu baree bari. Xam naa di sant ak gërëm rek, ginnaaw bañ jotee ndigal ci sëriñ Abdul Xaadar, rassemble mbooloo mépp ñu génn feeñal seen yéene ci sëriñ bi. Yàgg nañ ko def at mu ne, waaye ren nag wax dëgg Yàlla suñu xel dal na, suñu yaakaar dolliku na ci ni nga xam ne génn nañ ko, muy génn wu am solo. Amaana mbir mi xaw naa bett lool taxaw a xat, waaye teewul rek góor ñi ak jigéen ñi wax fa dëgg Yàlla am génn nañ génn boo xam ne si ne jéggi na dayoo. Suñu xol sedd na ci, suñu yaakaar dolli ko na ci. Di ñaan Yàlla suñu borom ñu fekk ko at yu baree bari. Xam naa di soññewaat rek ñu xam ne mbir mi lii rek la. Yoonu sëriñ bi ku la mën ci ndigal mën na la ci lépp, ndax sëriñ Darou Assane mi nga xam ne moom lañ bokk yaakaar ñun ñëpp, kenn mënu ko woon ci digganteem ak sëriñ Touba. Loolu nag daa feeñ ci bis bi tey. Mbale mi suñu naw la dañ ko seqal, muy ay gox yu fasanti ko, ñu baree bari teew nañ fi, ku nekk yaa ngi ci koñ di feeñal sa yéene, waaye waa kër sëriñ Darou Assane ñëpp xam na ne kenn mënu leen ci. Génn nañ génn wu rafet, ànd ak pas-pas bu kawe, ànd ak yitte ju kawe ci suba ba léegi, 8 heures ba léegi ci biir taw bi, ba fii may waxee ak yow 6 heures léegi mu jot, te daa mel ne day doog a xëy. Loolu nag li ñuy wax ne weñ gaa ngee bàyyi xoo ca mbañ xaan nga mooy dëgg. Yàlla na ko Yàlla doolee manal wér gi mate ko, kàttan gi mate ko, ñu fekk ko at yu baree bari. Waa Darou Ndiaye TV ñoo ngi leen sant.
Njabootu kër sëñ Daaru Assane,
Maa leen di nuyu baax te di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante ci bis bi. Ñu xam ne nii rek la kër Sëñ Daaru Asan moom amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Tey seen bëgg-bëgg yëpp rek sëriñ bi la. Sëñ Touba lañ am tey, moom lañ am ëllëg, te incha allah moom la ñuy nekkee ba ëllëg yowmal xiyaamati akbar. Di ñaan sëñ Daaru Asan Yàlla fayal ñu ko, ndax lii lépp moom la. Ba mu sampee ab sampam, su ne woon bu leen ko buñ ko sempi woon, kon lii ñu am ci kër sëñ Touba duñ ko am. Waaye dafa wax ne ab taawam ba si am caatam bu kenn génn sëriñ Touba, rawatina bu kenn génn Cheikh Modou Moustapha. Loolu dab ñu ba nëgë ni ñu di sant Yàlla bu baax, te di sant sëriñ Daaru Asan, di ci sant suñu maam yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon ak suñu waajur yi, di santaale tamit kulu taalibe sëñ Daaru Asan, ndax lu ñu am rek taalibe yi moo ñu ko may. Ñun sañu ñoo taxaw fenn te taalibe taxu fa, duñu sangu, duñu naan, duñu lekk ci taalibe yi daruñu ñu, ndax lu ñu am rek taalibe yi ñoom la. Kon sant nañ Yàlla, sant sëñ Daaru Asan, wante sant nañ taalibe sëñ Daaru Asan yi bu baax. Doolu sant nag suñu wasila muy Cheikh Modou Moustapha, suñu yaakaar di tey ak ëllëg, di ñaanal sëriñ Ahmadou Muxtaar mu yàgg fi ak sëriñ Sidi ak sëriñ Muntaxa. Jërëjëf.
Mu def ko ab soppe ngir xemmem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey. Ciw tam xarit ca sa sin nit ak juróom ñettati. Ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat.
Ñaan rek mu yàgg rek.
Gis Bamba jox koy mbiram pas pas ba yokkooti.
Te sax dàkk rek. Neex na moom, waa kër sëñ Daaru moom ca kanam rek. Loolu de laay ñaan, mu yàgg fi lool te wér rek, ak mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi rek, yal nañu fi yàgg te wér. Sama xol sedd na guy, sama xel dal na bu baax a baax.
Wa rahmatulah, yéen ñi nga xam ne yéen topp suñu site bi Darou Ndiaye TV, taxaw kenn si jawrin soxna Ndeye Mbodj mu la doon laaj yow lan mooy sa xalaat ci bala bi ak loo si gis si maanaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ay bàyyi Seexul Asan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal, di siyaare Serigne Moustapha ci taxawaay bu rafet bi. Dara waru ko lu dul liggéeyal Serigne Darou Assane. Nun nag waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye ñoom ku ne xam nañu rek ci ndigal. Ndigal moom bu ñëwee jëfe rek, dara noru nu lu dul ndigal. Noo ngi taxaw takk sunuy der jatu na soccet, bu ndigal ñëwee ñu jëf ko, dem toogaat xaar ndigal. Noo ngi ñaan nag liggéey bi yal nañ ci dajeek tawfeexu sëriñ bi ci barke Seexul Xaddim. Waaye nag lii mënuñu ko bañ a def, ndaxte sëñ Darou Assane Ndiaye nu ko liggéeyal, il faut que rek nii la ne xala def ba rek ba fekke ko àjjana. Yal na suñu borom nangu lépp ca nangu liggéey bi ci barke Seexul Xaddim. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéglu baax kàddu gi dama bett.
Du moy boroomam, du tooñ nawleem, du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy. Naa làq man ngërëmal buur Yàlla lay mébati. Neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur Yàlla, nag ma ko jox gan laa teral maati. Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa, nga xam ni Asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Yi lay bayit la waxoon Seex Bamba.
Bismillah, barke sa maam Sëriñ Darou Assane. Jërëjëf Sëriñ Darou Assane. Xanaa ànd ak mbégte ak xol bu sedd guy lool, gërëm Sëriñ Darou Assane. Tey nag cawarte ak kontaan lañ am bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ko waral mooy dañ ñoo sant liggéey bi, maanaam yàgg nañu ko sant muy setal Touba. Da ngay xool fan tàmbalee ci bunt ko Serigne Saliou ci suba ba léegi ba egg fii ci côté garage Darou, lépp ngir lañ liggéeyal borom Touba. Day wax Serigne Darou Assane li mu defal Serigne Touba, ñun suñu bopp tuut nañ sax ci def loolu, waaye def suñu kemtu lay kattan moo tax tey ñu def nii. Boo ma gisee tey jii nii, wallaahi la azim, xol bu sedd guy la àndal. Am na nag lu may yëg ci Serigne Darou Assane moo tax ma def nii ma def, ndax man lu ma am Serigne Darou Assane la, te lépp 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 lu waay duut mooy wutoog Serigne Darou Assane, man bëgguma loolu, ndax man Serigne Darou Assane mooy sama lépp. Man lu ma am Serigne Touba sama koy sant Serigne Darou Assane, ndax bu doon ak moom, bu doon moom du ma am Serigne Touba, ndax moom la, moom mooy Serigne Touba. Kon dañ koy sant di ko gërëm, di ñaanal Cheikh Abdou Khadre mu yàgg fi loolu te wér. Waaye nag di sant baax a baax a baax Darou Ndiaye TV ci liggéey bi am solo bi, di leen ñaan suñu borom subhanahu wa taala liggéey bi Yàlla doon ay télé ak i rajo ba fépp fu ñuy dégg ci ay télévision wala ay rajo ñu dégg fa te mu kawe lool, barkeb Serigne Darou Assane. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Siyaare ñëpp, di sant Serigne Touba bu wér, di santaat Serigne Darou Assane. Ah, liggéey bi comme ni nga ko waxee rek, maanaam dinañ koy seen, ndax liggéeyal Serigne Touba dafay lu am solo loo xam ne murid bu ne war na ca bàyyi xel, ndax li mu waxoon ne murid amul lenn lu mu sàkk lu ngërëmul ab sëriñam, te loola moo waral maanaam góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp takk seen dëgg ci suba ba tey nekk ci liggéey bi, parce que yéene def ba fekk sëriñ bi di yeewee.
Kaw loolu it gis nga ne maanaam moo xam mag la, moo xam ndaw la, kenn ku ne li nga mën yaa ngi koy def sa kéemtalaay kàttan. Waaye boo gisee da nga xam ne kon Sëñ Darou Assane lam fi bàyyi woon lu wér la, ndax ci la nàmpatal njaboot gi, njaboot gi gis nga ñoom ñëpp ci lañ nekk guddeeg bëccëg di liggéeyal Serigne Touba. Kon loolu rek dafa jar a sant Serigne Touba bu wér-wér. Kon daal ci gàttal rek, wax dëgg Yàlla sant nañ mbooloo mi, gërëm nañ leen, teewaay bi am na solo, mag ñëw na, góor ñëw na, jigéen ndaw ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ, teew nañ, kilifa yi jiitu ñu topp ci, fuñ ne fii la ñu nekk foofa, liggéey ba mu jeex ñu jàll fa ne topp seen ginnaaw, parce que yéen ba keroog ndigal li jeex rek incha allah. Ñu ngi leen di sant it waa Darou Ndiaye TV ci seen liggéey bu rafet ak taxawaay bi nga xam ne mu ngeen taxaw ci kër gi jëmmi jamono jëma ak actualité bu mën a xew rek ngeen taxaw ci seen kéemtalaay kàttan.
Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati, moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ. Aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti. Na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw ni jalañ, muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati. Ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen, te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti. Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam, sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate. Kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar, te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate. Keroog la sant ba bég daanoo ti fab la mu am, joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti. Sëriñ ba nangul ko léppam, ñaax ko sant ko faax, ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati. Keroog la feddi li gëm yokkooti farlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax, te di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte lool ci liggéey bi nga xam ne moom lañ tàmbali, ñu am ci ndigalu sëriñ bi. Mu doon loo xam ne taalibe bu ne loolu rek nga war a xëy ci, nga war a gont, mooy xëy ci ndigal, di gont ci ndigal, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Loolu rek mooy li nga xay maanaam mooy war a garu taalibe bi. Alhamdulilah bi ñu amee ndigal ci bale dëkk bi, mu doon loo xam ne ku ko defal liggéeyal nga sëñ Touba. Mu doon waajtaayu màggal 18 safar, nga xam ne sëñ Touba da ci am ay gani boppam. Te it mu doon loo xam ne kenn ku nekk ci ñun war nga cee góorgóorluwaat bu baax a baax, ndax sëriñ bi liggéeyal ko, ñaqal ko benn bis, am ci ngërëmam moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon nag war nañ ci góorgóorluwaat bu baax, bu fu ñu déggee ndigal yu mel nii ñu taxaw ci bu baax, liggéey ci ba def suñu ñaq, def suñu mën lépp ak lu ñu mënul, ndax loolu mooy tax ñu am ngërëmu sëriñ bi. Kon daan ñi ngi sant Yàlla bu baax, di soññ suñu bopp, di soññ mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci ndigal yu mel nii bu jógee ñu taxaw ci bu baax a baax, ndax amuñu lu sëriñ bi, te sëriñ bi amuñu lu ñun, te murid moom jëfe ndigal rek. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bal ak ñëpp, te bal ak ñëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.